Bawol. Ci bile bés nag la ñu fas yéene def première face à face ca combat bu mag ba di dox ci diggante Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi. Ñu ne am mbokki amateurs yi, kon bés a ngi noonu. Petit Production joxati na leen dig daje, ànd ceeg ay sponsor leader, ndax ku wax Pro Lavage xam ko ci vente ak location auto. Service am yemut ak benn service ci diwaanu Dakar. Bu dee ci wàllu lavage nag, xarañteefam foo ko natt weesu na ko. Toftal ca bile boisson di King, neex lool te gaaw ci wàcc coono. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, Petit Production ci stade Iba Mar Diop, diggante Mbaye Tine Junior ak Boy Yëmbal. Loolu ku ko tardé tardé lu rëy, ndax lu petit tëgg njar ndéem la.
Aca te ñi ngi ki nga xam te ne mooy Djily Mbaye bu Fass. Djily Mbaye nag ñëpp xamoon nañ ko ci waa Fass, mais nag Djily, ñu bari léegi dañoo gis ni dangaa ñëw si li nga xam te ne moom mooy Ada Fass, moom la ñu gis léegi nga koy encadré. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa ngi siyaar ñëpp, di la nuyu aussi si li ma laaj ñi. Am naa si mbégte trop si laaj bi, parce que li may wax saa su ne rek, mais ñun ak yéen ñoo far. Sans yéen ñun du ñu dem, sans ñun doo leen dem. Moo waral tey jii ngeen def tey jii di gën a imaginer si muy naas. Donc loolu la, seet naa ñëpp.
Ani waa Fass?
Ñëpp a ngi fa. Waa Fass ñëpp a ngi fa.
Dañu daan gis écurie Fass.
Waaw.
Mais gis nañu léegi ci Ada Fass nga gën a focaliser wu.
Waaw, loolu nag dama koy gën a leeral sax quoi. En fait nit ñi dama bëgg ñu xam ni diggante Fass Benno, écurie Fass amul xar ma yàlla, benn Fass la. Ñun Fass rek moo ñu ñor. Tey jii képp ku jóge Fass ba si booy bi di bëre nii, muy plateau moo gën a ndaw Fass, buy bëree dañuy ñëw taxaw, parce que Fass ñuy défendre, couleur Fass moo ñu ñor, loolu kese la. Mais bu gars yi jàpp ni écurie Fass ak Fass Benno dafa am ay nii, déedéet, benn Fass la. Ñu ñëpp bokk ba say mu nekk benn Fass, ñëpp ñu jàpp.
Mais Ada Fass, yéen ñaar lan la? Ada Fass ñu ne jarbaatam la, ñi naan la sa diggante.
Non, Ada nag moom bu bëggee dëgg-dëgg, su ma rakk la, su ma xarit la, mu naan doom la si man. Ba pare am cër bu ma jox, daf may woo, dina ma nemmeeku, li xew dina ma woo, tu vois. Mais bu xewlee fa ñu taxaw ko, rawatina aussi mu nekk Fass, nekk doomu Fass, mais da ko war a taxaw.
Nan nga ko gisee instant bi? Ñu bari ne carrière am macha Allah dafa gaaw, macha Allah, dañ koo résumé, ndax combat ak Zarko ñu bari ñu ngi ne amul staff, ndax bu amoon staff du ko jël. Mais nan nga gis?
Waaw, mais lamb man ba may daan Baye Mandione dama forcé pas, ba may daan Matar Gueye ma forcé pas. Donc Ada instant bii nii li mu def nii, ñu ngi koy dañuy sant yàlla, donc alhamdulilah rabbil alamin ba Zarko jëlee combat bi, parce que nag Zarko moo waroon bañ combat bi, mais ngan la ba mu jëlee combat bi, ñun ñu ngi ñaan yàlla Zarko ñaan ñu ko yàlla, yàlla bu mu am bu daanoon tey ji Ada du wàññi dara Ada, mais nag ñaan yàlla Ada dana ko jël bu set wécc bu kaw suñu njot. Ada mën na yokk ay pas ci kanam, c'est bu dee mbër da nga bëgg a avancer ci kanam ba ngay jël ñu la bu doole, loolu kese la.
Gis nañ fi sax benn polémique bi fi am moom ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Ada Fass Gris Bordeaux, polémique bi que ni Gris Bordeaux Ada Fass da ko waroon a ñaanal, ñaanalu ko, mais loolu lan nga ci wax?
Non, Ada Fass ñaanal na ko. C'est que xam nga aussi bon, nit ñi nañuy bàyyi xel ni Ada poulain Gris Bordeaux la, Ada poulain waa Fass la. Tey jii nii moom laata lii sax doon na wax toujours ni lamb Gris yu bëre, pourtant Ada Gris am na combat ba taay, Ada da see coono, am see problème yi lu jeex, te loolu gars yi gën ko bëri bëri gën na bëri na ay combat, Ada am si problème yi garaaw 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 garaaw. Kon donc gars yi dañu bàyyi xel ni Ada du jug si ñaanal Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mooy magam, mooy doom Fass, Fass dañuy ñaanal kese la.
Merci. Socé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee.
Plateau ni mu bëree, nan nga ko gisee?
Waaw, mais bëri na ay bëri xale lañ bëri quoi, ñoom ñaar boo xoolee bëri xale lañ bëri, ñaari xale lañ quoi, waaw.
Ginnaaw loolu Ada Fass, ñu gis ni fan yi polémique bari na, Ada Fass Gris Bordeaux, mais tey Ada Fass ñu gis ni am na tey lu mu waree, ndax ñu bari ñu ngi naan mooy mbëru Ndakaaru, ñii ne dañuy yokk Mbaye Gueye, ñii ne Tafa Gueye, mais Ada Fass nan nga ko gisee?
Ada doomu Fass la, Ada doomu Fass la. Xëy na communication day am, mun a am juumte day am, affaire xale la quoi, day juum, nit ku nekk mooy juum si wax, juumte la te moom Ada boo xoolee dafa rectifié waat loolu. Ada Gris Bordeaux grand frère la, Ada doomu Fass la, Gris Bordeaux waa Fass la. Xëy na erreur wax, erreur de communication la woon rek, mais dara amu si.
Waaw. Le fait que tey mu nekk xale, Gris Bordeaux nekk Tigre de Fass, ñu gis combat bi Gris Bordeaux ñëw ne deret moom moo ko yëngal, loolu est-ce que lan lay def ci moom?
Waaw, da koy moom loolu da koy yokku jom.
Comme ay grand frère dañ bàyyi seen lépp ñoo fekk si ko, da ko war a gën a yokk jom. Moom dañ koy wan ne Fass ba si ginnaawam. Aada bu ko aada Fass ba nekk si ginnaawam Dakar Gris Bordeaux loolu la keroog loolu la woon keroog. Grand frère la, loolu moo ko war. Daa war taxaw xale yëpp, xale kuy bëri daa war a ñëw taxaw la, loolu moo ko war waaw.
Est-ce que mën nañoo xaar Ada Fass dem écurie Fass?
Waaw, Fass Fass la rek, Fass benn la.
Mais Fass benn ak Fass am na.
Waaw, loolu lañ bëgg ñun, waaw, ñu ngi siy dox lu ñu ngi siy dox, mag yaa ngi siy dox te yàlla sotti quoi waaw.
Moog Zarko ñu ne da ngeen koo gasal pax, ndax da ngeen koo gasal pax, ñii ne waru woon jël Zarko, ñii ne staffam ñoo ko sax.
Ñi koy wax dañ toll wax sa xalaat lañ toll wax sa xalaat ba làmb ja. Zarko naa ko daan jël bu rëy, loolu laa la waxaat, naa ko daan jël bu rëy laa la wax.
Mais Zarko diisul.
Waaw, loolu garaaw, ñun waa Fass xam nañ bëri mbër bu diis, loolu méttiwul. Zarko keroog dañ ko jox nañ ko ca trop nag, mais am na moom na xam ne am na mbër, mbër lay bëreel. Wax na la aada mbër la, aada bëreegul, nañ dem ba sa kanam, yàlla baax na.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème? Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.